Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Aïcha mi ngi noonu mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Nee naa la di ngi baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye di nuyu njabootu làmb. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye nee naa leen tey maa ngi fi nga xamante ni mooy jàmm gën ci plateforme yooyu, ñu ngi leen ci bégge bu baax a baax a baax. Le 27, Gaston Production dafa woote fële ci arène nationale, ci diggante claf bu am solo boobu macha allah, di final diggante Bébé Gouy Gui ak ki nga xamante ne nii mooy Eumeu Junior. Waaye jàmm gën ak fi nga xam ne mooy Yoof dañ ciy laale, muy Souley Gaynde. Nee naa la 10 combat, xale bi nga xamante ni macha allah rayante na ay moroomam, rayante na ci làmb, prouvé na ba yegg si tey fii mu yegg si. Tey mu dajeeg Caatu Ngéwal, ku ne xam ne Caatu Ngéwal li nga xamante ne moo nekk ci moom. Nee naa ko namm nañ Caatu Ngéwal biir arène nationale, waaye tey mu jël avance su xale bi, mu woote woon open press fii ci jàmm gën. Lan lay waaj booba léegi ñu ngi am ay écho, nan la ko waajee, gisuñu aussi yenn sorties yi. Ba pare tey mu ñëw ànd ak àll waajtaay combat bi, fi nga xam ne fi la combat bi toll, dayo bi, adversaire bi. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di bëggee waa Diamaguène yëpp. Waaw, di leen bëggee, di bëggee ñi lépp. Waaw, di la bëggee yow tamit, di bëggee waa Diamaguène yëpp.
Mbër, ginnaaw bu ñu yoonteeg waa jàmm gën ba pare, dañoo gis nga woote open press, ñu gis ngay waajal combat boo xamante ni gis nañu sa adversaire defagul sortie, gis nañ boobu ba léegi gisuñu ko ci dara. Yow it gisaguñ la nga def yenn sortie. Fi la combat bi tolloo ak fi nga xamante ni fi la waajtaay toll, parce que ba léegi déggaguñu adversaire sax, am nañ ay écho que ni dina am wala du am. Nan nga waajalee?
Non, ñun moom booba tey si luñ nekk rek, si liñ daan nekk rek ñu ngi si. Waaw, ñu ngi si wàccaay te pare nañ. Daanaka bu doon suba suba sax incha allah pare nañ.
Pare nga pour bëri?
Pare naa pour bëre, bu doon suba suba incha allah pare naa pour bëre ko. Waaw, aw ma lu ma si xalaat wala lu ma si hésité daal. Waaw, liñ doon waroon def yëpp def nañ ko, lu ñu waroon waaj yëpp waaj nañ ko. Waaw, incha allah dañuy xaar ba le 27 rek ñu ñëw confirmer ko bu soobee Yàlla.
Est-ce que waajal ku mel ni Caatu Ngéwal yomb na?
Non, loolu dara, comme ay moromam la rek.
Ah.
Waaw, comme ay moromam la rek. Lamb comme ni ñu ko daan préparé, comme nu lañ ko paree rek. Te si kàttanu Yàlla suñu borom, le 27 bu soobee Yàlla moo ko jàppee dama koy duma daan ko si kàttanu Yàlla suñu borom.
Moo bii di yooyu loolu moom dina ci bàyyi.
Non, bii di yooyu moo yee moo gën a nooy sax yële.
Caatu Ngéwal.
Waaw, moo gën a nooy yee passé. Te incha allah le 27 la ñuy xam loolu. Su ma ñëwee confirmer loolu incha allah.
Li nga def kan?
Caatu Ngéwél dama koy jàpp duma ko daan ko incha allah.
Li nga def kan?
Ni ma defee moroom nu ko raw laa koy def si kàttanu Yàlla suñu borom, moom Caatu Ngéwél si boppam.
Moom Caatu Ngéwal. Confiance ngay demee wala lan?
Non, confiance, pare gëm suñ bopp, pare ci lépp. Bu doon léegi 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 nii sax buñ ko sifflé ma jàpp ko daan ko bu soobee Yàlla.
Mais ma jàpp ko daan ko mel ni yow da ngaa am fowukaay wala poupée.
Non, du fowukaay, dañoo pare. Waaw, dañoo def lu ñu war a def lépp, pare di xaar le 27 incha allah confirmer ko si kàttanu Yàlla suñu borom.
Tey ñu gis Souley Gaynde boo xamante ni macha allah, tey ñu gis gaynde gi ci Souley Gaynde. Daan nañ laaj gaynde gi ci moom fan la nekk, parce que gis nañ Souley Gaynde bu dal, Souley Gaynde bu yaru. Tey nga ñëw xabtalu, tey nga ñëw wane ji koy gaynde. Lan la le 27 bee la jàpp wala bis bee dis ci yow?
Non, bis du diis si man, ndax yaakaar naa ku def 10 combat bis mënul rëy si yow, bis mënul diis si yow. Waaw, comme nuñ ko daan waajee lañ ko waajee rek, te pare di xaar incha allah ñëw confirmer. Waaw.
Xeex.
Lu mu laaj ñu def ko, bu jaree xeex dañuy xeex, bu jaree bëre dañuy bëre, lu mu ñu woo ñu wuyu si ko.
Si kàttanu Yàlla, si lum ñu woo rek ñu wuy si ko, si lu mu bëgg rek ñu fekk si ko si.
Est-ce que yow ñeme ngaa samp jaaga ak Souleye ak
Waaye déggalu ma la, ci lu mu bëgg ma fekk si ko si. Bu bëggee ñu xeex, bu bëggee ñu bëre, lu mu déggalu ma, lu mu woote mu ngi fi.
amateur yi kontaan 10 minutes.
Pare naa pour lépp, pour lépp pare naa ko, amul lenn.
Ñeme nga adversaire bi, est-ce que ëmpale woo?
Waaye déggalu ma la, damaa pare pour lépp. Moom ak ay moromam benn la rek. Ay moromam sax yi ma jaar sax ñoo ko gën a tar. Moom bu ma ñëwee lay xam ne moom du dara.
Ah,
Incha Allah bu ma ñëwee lay xam du dara.
Aja salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax. Souleye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Souleye, ñu gis nga woote open press, nga dippee ko waalo waalo yi, waalo waalo yëpp génn ànd ak yow. Sa digganteeg waalo waalo lan la? Da ngaa ñibbi say mbokk wala lan la?
Non, ñun ay waalo waalo lañ, ay waalo waalo lañ, nëbbatu wuñ si, laaxatu wuñ si. Waaw, moo tax suñuy mbokk lañ, bu ñu wootee dañuy génn ñoom ñëpp. Waaw, di leen woowaat tamit si combat bi. Waaw, képp kuy waalo waalo maa ngi lay woo si combat bi. Képp kuy waalo waalo maa ngi lay woo si combat bi si kàttanu Yàlla suñu borom le 27 incha Allah.
Souleye Gaynde, ñu gis la yàgg Caatu Ngéwél, combat bi avant muy taxaw lu ne ngeen ci réseaux sociaux yi, lu ne ngeen wax ko. Ndax ci wàllu préparation physiquement, mentalement, ndax pare nga ko? Ndax ki ngay bëreel gën na ci làmb, mais ndaanaanu làmb la.
Waaye man déggalu ma la, pare naa pour lépp. Moom lu mu waaj doyul fii, lu mu waaj bu ñëwee fekk fi lu raw loolu.
Ndax Souleye buñ doon xaar arbitre sifflé mu sëgg dox dox sa kaw indi gauche droite jàppante, ndax Souleye Gaynde boobu yéen ko gis le 27?
Non, bii bu raw boobu mooy ñëw, bu raw boobu mooy ñëw bii le 27.
Combat bi nekkul combat boo xam ne combat pièce la ci yow, ndax xam na ne Souleye Gaynde làmb yi du ay làmbam. Ñu gis nga jël ko, xamuñu lu tax nga jël ko, lan moo waral adversaire bi nga jël ko, soit la wala soit boo xam ne nag dañ cee waxtaan ak say mbokk.
Non, làmb ñu boole rek ñu war a bëre. Làmb moo ñu boole rek ñu war a bëre. Te incha Allah le 27 na ñëw ñu nooxal ko ma confirmer.
Adversaire bi diisul ci yow ci taay, ndax xam nañ ne Souleye Gaynde ndaanaan la, waaye ki ngay bëree ndaanaan la ci làmb, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Lan la ñuy xaar bis boobu nga indi ko ci mobilisation?
Man dara diisul si man. Waa Diamaguène ñëpp a ngi pare làmb ji. Le 27 rek la ñuy xaar. Adversaire mënul diis si man. Non, non, adversaire mënul diis si man. Ñii matuñ 100 kilos, 150 kilos sax diisul si man. Sagam duma ki nga xam ne matul sax 100 kilos.
Ndax gis nañ Souleye Gaynde def mobilisation bi mu doon def, ndax jàmm gën ñëpp xam nañ ne dëkku làmb la. Ci wàllu préparation mobilisation, ban préparé ngeen ci préparé?
Bii pare nañ ci lépp, si mobilisation, si lépp pare nañ, si lépp pare nañ. Waaw, bis bi rek la ñuy xaar, si lépp lépp pare nañ.
Ma gis ngay rendre hommage ku ci mel ni Thiat ak Maymuna, xaw ma beneen boy bi. Lan moo waral hommage boobu?
Non, hommage bi xam nga ñoom dañ fi nekkoon, Yàlla jëlee leen fi. Samay combat dañ daan dem ñoom ñaar ñëpp. Samay combat dañ daan dem, dañ ma doon safoo, dañ ma doon damoo, dañ ma doon tiitaroo. Kon Yàlla génne leen, dañ leen di ñaanal Yàlla yërëm leen te xare leen ajana. Loolu lañ leen di ñaanal, Yàlla yërëm leen, xare leen ajana, fi ñu ne gënal leen fi ñu jugee. Waaw, ndax deewee nañ ndaw te métti na trop. Waaw, Diamaguène gi yëpp, maanaam képp ku daan xewle ñoom da nga leen di gis. Ñoom dañoo nekkoon ay doomu aadama yoo xamante ni maanaam nitu nit ñi lañ woon quoi. Waaw, ci làmb ak ci lépp loo xamante ne dañ si daan woote, ñoom dañ daan dem. Waaw, kon dafa rafet tamit ñu hommage leen, tamit ñaanal leen Yàlla tamit Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana.
Souleye Gaynde, ñu gis ne jàmm gën la dëkku làmb la, le 19 le 20 yéen a génnoon, mais yow yaay génn le 27, ndax xam nga li lay xaar? Ndax gis nañ sa mag Siteu indi bi nga xam ne mooy l'empereur de l'arène, yow nga war a génn, ban matuwaay nga jël le 27?
Waaw, si loolu noonu dañuy nuyu Siteu, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ko ñaanal tamit, xam nga ndam lii nekk na ndam loo xam ne rëy na biir Diamaguène. Waaw, dañuy ñaan Yàlla xam nga mu dem ba doon ba am empereur, am roi incha Allah. Dañ koy ñaanal loolu, Yàlla mun na la, Yàlla na ko Yàlla def. Liss Ndiago tamit dañ koy encouragé. Waaw, di ko waxal tamit xam nga ci lii mu jëm, ci lii mu jigéen nii, Yàlla na nekk loo xam ne day gën si moom. Te beneen yoon Yàlla na ko Yàlla may lu sut njortam. Waaw, loolu lañ leen di ñaanal quoi.
Souleye Gaynde, gisoon nañ say combat, daanañ gis ñu nekk sa ginnaaw, tey gisuñu ko, lan moo xew, lan moo waral loolu? Làmb la wala bis bi moo toll noonu?
Non, man ñi ma doon àndal laay àndal ba léegi rek. Waaw, gars yëpp a ngi nii, ñenn ñi dañoo xëy, waaw, ñenn ñi ñu ngi fi. Waaw, le 27 moom incha Allah ñëppay teew bu soobee Yàlla.
Lan la champion yi nga xamante ni ñoo ngi ci sa ginnaaw, ku mel ni Liss Ndiago jóge ci défaite ba pare ñëw boostele ci li nga xamante ne mooy open press bi? Lan la champion Zos, ñoo ñëpp, ñoom caat, ñoom Caatu Jolof ñu ngi ci sa ginnaaw, champion yooyu ñëw boosté la te ngeen jóge ci défaite bu rëy, lan la lay def?
Non, loolu daf may yokk courage rek, ndax ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp ñoo bokk benn écurie, ñooy xàccandoo di dóorandoo. Waaw, xëy na nag des fois ku dem wuti boo ñàkkee Xam nga du sa tayeef quoi, yàlla suñu borom la. Mais ñun ñii fi nekk ñëpp ay jàmbaar lañ, ay bañkat lañ. Waaw, mais ñun ñëpp dañuy boot si loxo suñu mag Siteu. Waaw, di ko ñaanal tamit, xam nga mu gën a gën ñu taxaw daal. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal tamit mbër yi nga xamante ne yëpp ñëwoon nañ ci open press, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di leen ñaanal tamit, xam nga lu kawe seen njort. Gis naa taxawaay bi, kontaan naa si ñoom ñëpp, maa leen di bëggee ñoom ñëpp, waaw.
Ay 3 ans.
Waaw, ñu gis ne li nga xam ne moom mooy monsieur le maire, li nga xam ne mooy adjoint maire bu Tivaouane Diacksao, ñëw na ci bis bi na la deret moo ñu boole, mais lamb ji lan moo waral nga tuddee ko lamb ji, tuddee ko?
Non, ñoom ñëpp, ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk fi ñu jëm muy waalo. Tey amuñu lu dul waalo, waalo yi moo tax suñ bis seen bis la. Tey xeebaluñu dara, daanaka démb lañ ko wax sax open press bi tey la, mais dafa def teew ñëw. Ak tamit kenn Ndeye Ndiaye, moom dañ ko tuddee lamb ji. Ndeye Ndiaye mu nekk tamit sama séddoo. Waaw, Ndeye Ndiaye nekk sama séddoo, di ko ñaanal tamit jàmm. Waaw, ak tamit waa Ndiago Bar, ñoom tamit dañ leen tuddee lamb ji, dañ leen woo tamit nañ gën a préparer, nañ gën a waaj waa Ndiago Bar, incha allah.
Ndeye Ndiaye am na lu
Waaw, lu mu la dee wax ma ko.
Nee na après lamb ji day indi madame.
Après lamb ji.
Da lay taxal madame, day wàccee seetam.
Ah waaw, lépp mun naa ne.
Macha Allah, am na solo. Ay ca tàggatool wool ñi lay jàppale, woo àdduna, parce que le 27 nag dafa nekk bis boo xamante ni laaj nañ ci mobilisation, parce que ñi nga xamante ni ñoo ciy daje, macha Allah, dañoo am gannaaw. Wool ñëpp.
Waaw, dañuy woo DG Siteu wëcc, ñu koy bëggee di ko woowaat ci combat bi. Di wax tamit grand Ismaïla Sow. Waaw, moom moo ñu jox baafuli, joxuñu ko dara, di ko sant bu baax grand Ismaïla, gis nañ taxawaay bi. Waaw, ak tamit jafe laay, dama koy bëggee bu baax a baax, gis naa nu may jàppale, gis naa nu may taxawee. Ak Baba As, gis naa ñoom seen taxawaay, ay kulu waa Jaksa wala laay, ak tamit Ibu Ndaw ak waa Jaksa wala yëpp. Waaw, di leen woo ci combat bi, ku ma limul sa tur rek mooy loolu. Ak tamit di woo waa Fora yëpp maa leen di woo, ak waa Jaksaaw ak waa Lamsar, sa mbokk yi maa leen di woo ci combat bi. Di woo tamit Mère Fa Sall, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi, ak sama yaay Jëmm Ngom ak Père Ndëri, ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay, seen taxawaay rafet na trop. Waa di gërëm tamit sama papa ak sama waa écurie, maa ngi leen di bëgg bu baax, sama kët Djiby Ndiaye ak kët Sunjugo, xam ak kët si nekk foofu yëpp maa ngi leen di bëggee. Ak kenn tamit Mbaye Baraye, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, gis naa taxawaayam. Waa ak sama mafia bi boo yëpp maa leen di bëggee, ak di bëggee tamit waa Casamance, waa Tenduk, di leen woo si combat bi, ak waa Conkisin, di woo tamit waa Mar Sokone ak waa Diofior ak waa tamit Ñongolor, maa leen di woo si combat bi, ak waa Mbour. Pa Mama maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la wax tamit gis nañ ñaan yi. Waaw, ak Pa Ibu ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, gis nañ taxawaay bi. Waaw, ak tamit Baye Ousseynou, waaw, gis nañ sa taxawaay. Baye Jo Mambaba, waaw, gis nañ taxawaay bi. Waaw, lay ñaanal rek gudd fan ak wér. Di tamit di bëggee tarkindaa yëpp. Waaw, tarkindaa di leen bëggee bu baax, di woo Siteu, di ko woo si combat bi, di wax tamit combat bi na si jàpp bu baax a baax. Di woo tamit Abdou Seck, ñu ngi koy woo si combat bi. Waaw, nañ bëgg tam mu jàpp nañ si ak waa Maroc. Waaw, ku si mel ni ay ñoom Grand Saba ak ñoom Kara, gaa yëpp. Waaw, ñu leen woo si combat bi, ay Baba Gale, ay Fallou Ndiaga Bar, ñoom ñëpp xam nga ñu ngi leen di woo si combat bi. Ak tamit grand Is dañ lay woo ci combat bi. Di woo waa Diamaguène yëpp. Waaw, di leen bëggee yéen journalistes yi. Waaw, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di tamit di ñaan tamit Diamaguène yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, noonu la demee, bëggee leen bu baax a baax. Incha allah rendez-vous le 27 bu soobee yàlla ñëw confirmé incha allah. Waaw, ma jàpp ko duma ko daan ko incha allah. Ah, noonu la demee.